Voilà.
Voilà.
Léegi expliquer aussi lien yi mu am ak ñoom Matar Joxaane, parce que xamu ko woon direct, parce que Imam Ndao ñëpp xam nañ ko, mais moom mënul xam ñëpp.
Dëgg la.
Ñi mu jàngal ci daara ja, ñi mu xam personnellement ci dossier bi, muy ñoom Saliou Ndiaye ak ñooñu nga xamante ne ñoom Kaolack lañ dëkk, nekk ci daaraam ak moom. Loolu noonu yëpp mu expliquer ñu de manière claire li nga xamante ne moom moo waral tey mu nekk ci coono yooyu noonu. Mais ñu nit ñu def ci suñu déduction logique, parce que man dama jàpp ne ci affaire Imam Ndao laa comprendre ne ndekete Sénégal ngay dund sunna direct ak diine kese danger la ci réew mi, parce que la question de l'apologie du terrorisme bi ñu ko abordé, xamal nañu te ñu nit comprendre nañ ne même des versets coraniques sont supposés être comme de l'apologie du terrorisme, surtout ay sourates yuy wax ci jihad. Alors boo xoolee bi ñu ko tegee ci baar bi, procureur bi daf ko laaj wala juge bi ne ko: "Imam, est-ce que yow jihadiste nga?" Mu ne leen: "Pur et dur." Bon, affaire boobu après gars yi amplifié quoi. Mais jihadiste, affaire yooyu noonu.
Te xamuñu woon ci ban sens lay waxee.
Mais Serigne Touba wax nañ ko fii, jiñ ko jihadiste bi mu jógee ci kii bi, exil bi, ñëw Daaru Marnaan. Question bi loolu la woon, moo waral mu ne: "Inni ujaahidu", man je suis un djihadiste. Jihad exigence religieuse la, c'est-à-dire dañoo toog ba pervertir les termes de telle sorte que yow da ngay gis loo xamante ne diine moo la ko sant sax ngay daw tur bi, tellement dañ koo diaboliser. Alors que jihad mooy nga def effort dans le bon sens pour sa communauté. Te imam ci loolu la nekkoon, te ci loolu la leen wax ne loolu la nekk. Bu dee dañoo jàpp ne loolu infraction la ci réew mi, dañ jàpp ne alxuraan ci boppam moom mooy infraction bi, moom mooy apologie bi.
Léegi bi mu leen Voilà, bi mu leen tontee loolu, c'est parce que moom ci cadre ba doon waxee.
Mais parce que il a parfaitement raison. C'est-à-dire ñun waruñoo nekk ci dëkk boo xamante ne dëkku Cheikh Amadou Bamba, Sidi Hadji Malick, ay mbir yoo xamante ne ay exigences religieuses ñu bëgg ko def des infractions dans ce pays-là. Donc dans l'affaire Imam Ndao, tout ce que j'avais compris ak mooy li nga xamante ne dañ koy utiliser comme arme de destruction politique ci terrorisme, mooy l'islam lañ bëgg a pointer du doigt, parce que à l'époque bi mam Imam Ndao di nekk foofu, Imam Dianko aussi mu ngi woon ci prison bi pour les mêmes faits de terrorisme, d'apologie du terrorisme. Nga gis ñu arrêté ak Imam Ndao yépp, ñoom ñëpp benn tronc commun lañ am, benn matrice commune lañ am, ay Ibadu Rahman lañ, ahlu sunna lañ bokk, maanaam dañuy dund sunna.
Léegi ba mu nee Djihadiste la, bi mu tontoo juge bi ni ko man djihadiste la.
Non.
Après lan moo nekkoon réaction juge bi?
Il est scandalisé, parce que pour moom di jàngam ak xam-xamam bu néew, jàpp na ne djihadiste infraction la. Jour boobu après dama bind article, ma ne d'accord, bu dee djihadiste moom dañ ko koy tëj, ñoom ñëpp nañ condamné Cheikh Amadou Bamba Khadimou Rassoul, ndax moom moo ko wax inni ujaahidu. Alors dis donc c'est-à-dire yooyu noonu appréciation. Te tamit effectivement même presque même chef d'inculpation yooyu noonu lañ ji liiraloon Cheikh Amadou Bamba ca Ndar. Même chef d'inculpation ne ko: yow terroriste nga, yow dégg nañ la sax ngay wax ay waxu Cheikh Oumar Foutiyou, di wax ay djihadisme ak yooyu noonu. C'est-à-dire il a assumé li nga xamante ne moom maanaam colonisateur bi li mu fi nekkee woon ci affaire Imam Ndao. Boo xoolee, l'État du Sénégal a perpétué l'œuvre du colonisateur sur Cheikh Amadou Bamba, pratiquement les mêmes choses, parce que nit koo xamante ne day dund sunna ci li mu nekk, nga ne ko non non, li ngay dund nii, sunna bii nii, ça day yóbbu ci ay extrémisme ak terrorisme. Donc finalement yokku nañ nag, amplifier nañ Imam Ndao, parce que buñ toogee naan dañoo fekk ci moom ay téléphone satellitaire, ay xaw ma ñaata dollar, alors que bi ñuy arrêté Imam Ndao, ñoom li ñu jël ci moom 27 500 la. Mais attends.
Après ci ginnaaw loolu, Pa Moussa, mu daal di fay def 3 at. 3 at, mais mun nañ ni mu dund fa tamit jafe-jafe yu métti. Maa la ko doon junj sànq. Nee na parce que moom ba mu génnee, def na ay plateau télé yu nga xamante ni jot na wax lu mu fa jot a dund, mais ku ko déglu rek da nga koy déglu ak xol bu métti, surtout que ci kilifa bu day ni moom.
Te Penda, je te rassure que ni imam waxul lépp.
Voilà.
Góor yàlla dëgg la, nit ku am jom la, góor gu dëgër la. C'est-à-dire même sa maladie récente nii nii nii, man barkaati démb ci guddi laa ko yëg. Vers 1 heure, 2 heures du matin laa dugg Facebook, fekk Cheikh Oumar Diagne di live. Ma dégg ni muy waxee par rapport ak maladie Imam Ndao, affaire yooyu, ma tiit, parce que xam naa Cheikh Oumar aussi, quelqu'un de très froid et de très posé.
Am na foo xam ne bu fa yeggee rek damay xam ne situation bi grave na. Ma génn live bi, dem envoyer message Hannibal Djim, ma ne ko xamaguma lu xew dans les détails, mais l'imam est gravement malade, imam Ndao, déclenché léegi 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 benn cagnotte à l'urgence. Mu ne imam moom sama imam la, mais il faut que ma am autorisation. Cheikh Oumar Diagne pare, ma envoyé ko message ne ko wax naa léegi Hannibal na déclenché benn cagnotte, mais nee na il faut une autorisation.
Kon cagnotte boobu, Pa Moussa, sa idée la woon.
Ma ne Cheikh Oumar nañu kiiwal autorisation pour ñu mën a déclencher loolu. Cheikh Oumar ne ma gère, am ngeen autorisation, dem leen. Ma dem ne Hannibal waxal ak Cheikh Oumar, il nous autorise à déclencher la cagnotte. Hannibal nekk ci ba xëy le matin, cagnotte bi pare. À même pas 24 heures, sénégalais yi la doon wax naan la teyel ci mbiram, sénégalais yi la doon wax naan imam bi liñ koy jiiñ am na lu mu ci def, sénégalais yooyu ñoom ñoo dajale waat presque actuellement cagnotte bi mu ngi ci une trentaine de millions pour prendre en charge imam Ndao. Pour te dire à quel point ñun ñu war a mën a sant Yàlla sunu liggéey, parce que booba nga xamante ne boo doon wax imam Ndao sax dañuy tiit. Tey ñooñu noonu doon tiit, ñenn ñi nga xamante ne dañ doon émettre des doutes, ñooñu ñoo delluwaat ci cagnotte boobu noonu cotiser pour imam Alioune Ndao mën a faju ba pare dans des conditions sécuritaires, parce que Cheikh Oumar Diagne, il a raison de dire que ñi nga xamante ne moom la nekk en croisade contre ñoom, ñooñu imam Ndao bu nekkee seen loxo moom dalul xelam.
Laata ñu ñëw ci feebaram ak cagnotte bi ñu lancé ak yenn propos yu ñu ci déggee, parce que loolu dinañ ci ñëw, dama bëggoon juste ñu daal di évacuer question bi nga xamante ni fa lañ taxawoon sànq, mu ñeel ba tey jafe-jafe yi nga xamante ni mu ngi ko doon dund ci xat-xat biñ ko jàppee. Yow nga taxaw ni la mu doon dund sax daanaka lu bëri waxu ko.
Waaw, parce que déjà imam ku bëri sutura la te du ñaxtu. Xam nga tey, surtout système judiciaire sénégalais ni mu demee ak administration pénitentiaire ni ñuy doxalee, est-ce que xam nga ne Penda, am na ci arrestation yi moment yoo xamante ne pour ñu visiter la naan ay ndax la yoroo lu mën a gaañ nit wala lu mën a pousser au suicide, xam nga dañ lay simbi ba nga set, simbi la ba nga set.
Même bu dee kilifa.
Ñëpp. Xanaa ay politiciens yi la ñuy jéem a kii wala sax taf yëngal, mais imaginel nga boole ko loolu, maanaam torture physique, mais torture morale aussi daf ci am. C'est-à-dire ay garde pénitentiaire yu réew. Imam benn instant nee na xamul ndax loolu enregistrement la wala ay nit yuy wax la, mais longueur de journée di ko saaga, mu nekk ci cellule am di dégg ñu koy saaga. C'est-à-dire xoolal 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 violence psychologique boobu noonu. Moom je foog naa ne jour boobu Ablaye Ndaw mooy rakkam bi, mu ngi ko way wan, c'est-à-dire fi mu nekk tàng na tàngaay boo xamante ne insectes yi fa nekkoon sax day dee, da koy jal naan Ablaye xoolal. Am yoo xamante ne effectivement du yell sax ñu koy wax ci plateau.
Dëgg la.
Donc effectivement am na lu bëri loo xamante ne wax ko te imam ci boppam, maanaam maa ngi dégg am ku koy wax démb naan imam génnewul benn séquelle ci prison bi, mais parce que du la ko wax, même boo ko woowee di ko laaj danaa la je vais très bien.
Jàmbaar la woon, comme ni nga koy waxee. Mais après plus tard, ginnaaw jafe-jafe yooyu mu dund, après yoon fan la sukkandiku pour mun koo bàyyi?
Noonu la demee.
Donte nag bi mu ko bàyyee, état bi ñu ngi doon wax ne ànduñu ci décision bi nga xamante ni ndogal yoon jël na ko.
Xam nga tey nga jàpp kilifa bu toll noonu, jéem koo toroxal, lu nekk nga gàll ko ci loo sax, maanaam tam ko sax dëmm, parce que terrorisme mooy tam dëmm. Léegi ñu dem ba ci procès ba, est-ce que xam nga ne Imam Ndao, il a eu une condamnation dans cette affaire là? 3 mois lañ ko tëj, 3 ans lañ ko jàpp, mais 3 mois lañ ko tëj. Xam nga lan lañ def condamnation? Détention illégale d'armes. Penda, benn mbaq doom boo xamante ne ca jamonoy Blaise la, nit ñee ko doon utiliser pour rëbb, bu yàqu boo xamante ne xale yi ñoo ko doon fooye. Mais imam bu gisee xale yi di fooye lu leen mën a gaañ, da koy jël denc ko. Bañ koy arrêté, mbaq doom boobu noonu lañ gisaale ci bagage yi. Loolu nga xamante ne mënul rey sax picc, ñu ne détention illégale d'armes. Sañuñu ko, c'est-à-dire système judiciaire bi ne D'accord uñ def appel pour condamner Imam Ndao? Déedéet. En fait, c'est technique ci wàllu droit, mais appel incident la. Maanaam ñi nga xamante ne condamné nañ, ñooñu ñoo def appel principal. Le parquet def appel incident en réponse à ces appels principaux, mais deful appel ci kaw Imam Ndao. Parce que maanaam biñ taxawee à la barre, mbir mi dafa leer naññ. Imam nekk à l'aise ba pare di leen jàngal, ñoom magistrat yeeg yooyu noonu, di leen jàngal surtout ci nag li nga xamante ni dañ ko umpule, maanaam di taxaw naan Abo Youssouf, ñu ne loolu nom de guerre la. Tu te rappelles ñu naan ay woy Abu Hamza, Abu nangam, nom de guerre. Xamuñ ne loolu sunna yonent bi la. C'est le prophète lui-même qui se faisait appeler Abu Ibrahim.
Magistrat yi boobu.
Mais parce que Abo moom mooy le père de. Man, je peux me faire appeler Abu Muhammad parce que man maay papaay Muhammad. Sunna yonent bi la, saxaaba yi dañ ko doon def. Tey penda boo bëggee doom bu tudd Aboubacar, da ngay wax sa bopp Ummu Aboubacar.
Ñu ne yooyu ay nom de guerre la.
Ñu ne loolu ay nom de guerre la, parce que dañ gis ne effectivement yenn jihadistes yu bari yi nekk ci ay Al-Qaïda, ay Boko Haram, dañuy tuddee noonu seen bopp Abo nangam, Abo nangam, Abu Moussa Balzarkawi, ainsi de suite. Mais loolu ñoom dañ koo jëlee ci sunna yonent bi, parce que ñoom dañoo jàpp ne.